Waaw, mais tey da ngeen fi yëngal moo tax ñu ñëw fi. Ah, fii Sénégal man Actubuzz. Maman, tey kontaan nañ bu baax a baax tey ni nga ñëwee teeru suñu yaay ñu baax ji muy Dabaye ci foire. Tey noo gisee liggéey bu exceptionnel bi mu def tey?
Non, loolu dama cee kontaan. Kii bu ma joxee perte, damaa war a ñëw wax ak moom. Dama war a ñëw seet si ko. Da bàyyi nit ku baax, nit ku oyof. Nee naa la chaque at da koy def, foire bi day gën di yokk, kenn mënu ci dara, ndax da bàyyi nit kese la, ku simple la. Moo tax ma ñëw tey wuy si ko.
Tey say dégagement ak tey ni nga dugg see lan?
Non, kontaan rek. Ba ma ñëwee tëll, gis xale yi ku nekk samp sa taabul, daal di dëggal sa bopp, daal di jaay. Man liggéey rek laa xam. Ma kontaan, sama deret yëngu rek, ma daal di bàkku rek, daal di ñëw rek sànneeku.
Tey bi nga dugg see da xale yëpp a ñëw ànd seeg yow, maam sa complicité ak xale yi lan la?
Xale yi moom aw ma seen fay, ndax nee naa la chaque jour lu ma dem ak lu ma demul ak yëpp damay ci kontaan, ndax xale yi foo nekk ñoom ñu fekk si la. Kon loolu sant Yàlla la.
Tey ñu gis Astou Laobé ñëw accompagner la, mu doon lu rafet.
Astou Laobé moom dañoo yàgg moom, barke Serigne Babacar Sy. Astou Laobé nit ku baax la, nit ku oyof la, ba pare mën nitam. Loolu tax mu gën maa neex. Astou Laobé dafa mën nitam, mooy fi nga nekk ak foo fekkee wala foo taxawul yëpp, foo nekk mu def mën nitam moo ko fa téye.
Astou Laobé ñëw ànd ak yow, nga ànd ak xale yi, ñëpp ñëw, ay ñoom Cheikh ñëpp topp la, Nga ànd ak sa góor gu baax gi nga xamante ne Ah, sa papa la.
ñëpp ñëw. Billaay Njaay ma sere ki sam papa la. Ki mooy sam papa.
Ah, moom gis nañ ko, moom day ànd ak yow ci lépp, yéenay bokk lépp.
Sam papa la.
Ah, moom seen complicité yéen ñaar lan la quoi?
Non, kii may ànd wa ànd ma ànd foo moo tax. Waaw, kii sam papa la.
Dëgg la.
Papa ji daa dugg ci moom moo tax dafa naturel. Ñu naturel day yàgg.
Ah, tey looy wax sa suñu maman Dabaye?
Dabaye li ma koy wax rek, mu gën a góorgóorlu rek. Foire bi chaque at day gën di neex, day gën di yokk, day gën di baawaan, te kenn mënu ci dara. Dëgg Yàlla, xale yi moom moo leen mën. Gaynde la, ndax nee naa li muy def ni yombul.
Yombul, yombul.
Lii ku nekkul gaynde ku ne doo ko mën. Barke Seydina Mohamed. Yal na ko Yàlla fa cat, bàyyi ko ci ba ci kanam ak kanam, mu eggale ak yéeneem. Ndax nee naa la booy def sa liggéey, boo gëstoo gis sa yaay rek, jartu nga tiit.
Mais la moo tax yow ñëwoo indi table comme ni ko gars yi di defee, nga indi boutique bi kon boobu?
Moom woo na ma. Ba ma woowee daf fekk ma jeexal bagage ni ba suba laa war a bagage bu tool ay bagage. Ma ne ko Dabaye dama jeexal, mu ne ma ñëwal, may naa la table nga ñëw toog jaay. Su ko neexoon du ko ci fekk. Ma ne ko Dabaye, man aw ma lu ma jaay. Chambre à coucher dem na. Place ba amatul dara, ba suba laa war a jël vol dem ci bagage.
Eh, suba nga war a dem utiwaat ay bagage bi.
Daa di ñëw, waa.
Borom doole xamul daal.
Barke Seydina Liggéey rek.
Mais say secret lan la? Joxal xale yi. Ah, mais nag sax xam nga ñu bari dañ la doon xaar fii nii, parce que ñu bari ñu ngi naan Fanta Mboup mi day ñëw ci foire bi. Xam nga ñëpp dañ la si doon xaar pour nga indi ay bagage pour nga teg. Mais lan moo waral loolu? Lan moo ak lan moo xew ba ñëwoo nga indi bagage yi?
Non, moom woo na ma, ñëwal, dama lay may table nga jaay. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Ma ne ko Dabaye, ma dama jeexal bagage instant yi, amatuma bagage bu mën a jaay.
Sa bagage.
Mu ne ma indi chambre à coucher nga ñëw, mu jox naa la place boo koy monter. Ma ne ko Dabaye, amatuma chambre à coucher. Parce que Serigne Babacar Sy woo na ma.
Macha Allah, teewaay bi am na solo. Ginnaaw bi nga dugg see, macha Allah, foire bi dafa yëngu, ñëpp naan Fanta Fanta, bruit boo xamante ni macha Allah, c'est exceptionnel. Mais coow li bëri na tey, xew yi bëri na tey, nga bàyyi loolu, nga bàyyi xew yëpp ñëw si xew bi nga xamante ni mooy foire bi.
Est-ce que lu ma?
Maa lu tax xam xama nee na maam xew yi bari na.
Waaw.
Xew la moo tax nga bàyyi xew yëpp nga ñëw ci xewu Dabaye bi?
Non, man yëguma ne ay xew-xew am na. Xewu Dabaye rek moo ma ñor. Jamono ji moo ma yëgal, moo tax ma ñëw ci ko.
Mais nga baal ma nag, am na ay rumeurs yu ñu doon dégg quoi. Nee dégg nañ.
Yoon nekku ci ay xew, lijjantiwul benn xew bu am ci dëkk bi. Amul.
Jël ko eggal.
Foire lijjantiwul benn xew bu am ci dëkk bi fii Sénégal. Ba yëgul sax xew am na fi. Yow may dégg.
Kon li gars yi di wax.
Moo xam la lijjanti, déglu ma, déglu ma, may déglu attentivement. Man ngaa ma sa loolu ma laaj ma tontu leen, dama ne.
Waaw.
Moom lijjantiwul benn xew bu am, yoonam nekkul ci benn xew. Da bàyyi ma foire yëgal ko benn dafa amul woon jot. Amuñu woon jot, dañu doon liggéey. Yooyu nekkoon suñu liggéey di focus, amuñu woon temps.
Mais kon carte bi
tey la ñu doog a am jot, déglu ma rek, man loolu ma wax na tontu man la
Waaw, voilà, waaw, ñëwal ma toon ma door a poser question. Waaw, ñëwal.
Kay dama ne.
Kon tey ñu jàkkaarloo.
Tey da bàyyi moom foire, ñu invité foire, ñu ñëw. Amuñu woon jot fan yii rek. Tàppe taxul woon ñëwuñu fi. Ragal taxul woon ñëwuñu fi. Mais dañoo amul woon temps pour ñëw fi. Tey la ñu doog a am jot pour ñëw ci foire bi, ñu ngi ci digg foire bi toog. Suñu yoon nekkul ci xew jaama, lijjantiwuñu xew jaama.
Kon rumeur yi gars yi doon wax naan ay carte dañ leen a jox carte, ngeen delloo carte yi, kon loolu la.
Ay rumeur rek, ay ñàkk rumeur, ñu loolu keere ñu ko. Ñun Mbuur la nekkoon, def suñu sort, ñëw nekk suñu liggéey di focus. Jógee nañ ci focus bi, ñëw nañ ci foire da bàyyi dara xel ku dee bàyyi projet. Ñun suñu xol dañ koy féexal, kon dañoo ko ñun mer, ñun nekkul ay nit ñoo xam dañuy mer, ñun dañuy kontaan fu ñu toll, dañuy féexal suñu xol. Suñu yoon nekkul ci carte, lijjantiwuñ xew, lijjantiwuñ ngénte, lijjantiwuñ dëj, suñu yoon nekkul ci yooyu yëpp. Ñu ngi fii di ko def di ko rukk.
Waaw kay, ngeen encaissé wala encaissé?
Lijjantiwuñ carte, suñu yoon nekkul ci carte, loolu du ma ci wax parce que ñoruma.
Waaw, loolu waaw, loolu wax suñu maman ju baax.
Carte yooyu ñoruma, du lu ma ñor man Ndiaye Masra. Carte yooyu ñoruma, lijjantuma carte yi, sama nekku ci carte yi. Xamal lan lijjanti ñu foire.
Dëgg la.
Waaw kay.
Waaw, léegi looy wax ci foire bi suñu maman ji samp fii ci li nga xamante ni ñëpp kontaan nañ Sénégal bi, bu déwénee yéen lan ngeen nar fas yéene indi incha Allah bu ñu fi fekkee?
Ah, kii femme de battante la. Kii sénégalais, kii Diomaye da kaa waroon woo. Nee naa Sonko woo ko, ñu toog ñu waxtaan ak moom. Xamal tax? Parce que moom bu dee mu baaxee, réew mu normal, doxam jógu ci. Kii jigéen gu mën góor la, ba ma ko xam dafa yàgg, ay at ci ginnaaw laa ko xaman Sénégal, at Sénégal bu njëkk la nga xamante man ak mu nekk femme de valeur, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne nekkaa nangu liggéey, am jom, am fulla, am personnalité, bëri valeur. Lii muy def nii, am na ñu ko woon jéem a toppandoo, ñu ko woon jéem a toppandoo ba demee ba ci biir ngeen ngiro andiyeer moom mu nekk génn di puus. Kii sax ana dama ne am na ñu ko woon jéem a def li muy def nii foire, am na ñu ko woon jéem a toppandoo di ko toppandoo. Xam nga Sénégal dañoo tàmm bu ñu liggéey dara rek, bu ñu am ñu teg ko bët. Xëy na nit ki mën na ci bañ am dara sax, mais dañ koy teg bët parce que noonu la ñuy def, dañuy tegaate bët.
Tegaate bët.
Léegi nit kooku doon ko jéem a def jamono ji, nee naa dafa andi parce que mënu ko.
Dafa dellu
Fii boo mënee mën nga, boo mënul bul forcer. Boo forcer da ngay ngiro. Kii li muy def nee naa da ko mën te yaayam da ko ñaar, yaayam a ngay toog. Kii yëmbal rek essentiel ma ñoo bokk koñ yëmbal. Kii dama ko xam bu yàgg sa yëmbal bu njëkk ya. Dañ koy ñaanal foire, mu koy def ay foire def ko international, def ko foire boo xam day nekk international, France, États-Unis, ba àdduna yëpp di xam Dabaye. Loolu mën naa nekk ba mu dem ba am fu ba am loo xam ne nee naa lu toll nii di ko defal boppam, boo xam du fay foire, du fay dara. Loolu lañ koy ñaanal, jigéen bu baax la.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Léegi maman ah.
Fanta, maa ngi lay nuyu.
May jàmm neex na de.
Mante mi neex na, mais Mame Ndiaye aussi neex na, nañ ci wax rek tuuti rek.
Dama ne nga laaj ma ci madd bi may jàmm ak foire bi ma ànd.
Laaj sa wàllu liggéey ak sa wàllu projet.
Laaj ma ci Dabaye, ba ma laajee ci Dabaye ma wax ay bal.
Tabax loolu laa bëgg nga wax.
Ba ma laajee ci Dabaye ma wax ay bal.
Ñu ñëw ci Dabaye.
Dabaye laa, ba ma ci laajee ci Dabaye ma wax ay bal. Lu du foire bi ne am ambiance, xale yi ñëw jaay, tubaari kàlla macha. Li may wax chaque jour ne la boo jiitoo di nga dégg lu ne, te Dabaye bu fa jiitu ànd ak xale yi, jël leen def leen comme seen bopp, di leen digal lu baax, liggéey leen, avancé leen. Ah, tey ba ma duggee dama kontaan, nga gis naa xale bu ne mu samp taabalam, sama yaram tàng, moo tax ma ñëw di bàkku tey. Barki Seydina Mohamed, kenn du moom.
Mais Fanta, comme ni nga koy waxee tout le temps, bu ñu boo jotee nit, bu ñu la laajee nga ne xamoo diw, dafa mel ni kon tey da ngaa fàtte Mame Ndiaye wala xamatoo ko.
Déggoo li ma la wax, boo ma laajee ci madd bi saf gi mu sax ak ta dang ma wax la ci.
Seex di ko jaay.
Yaa ngi koy daw de.
Barki yonent bi Yàlla ma xam.
Pourtant nag jeeg nga, waroo daw question de.
Man awma lu may def question, ragalu ma.
Ne ko damaa Ñoruma.
Waaye lu ma ñor. Man lu ma ñor ba tontu ci, lu ma ñor du ma ci tontu.
Waaw kay, lijjanti ma.
Doom beeg yi concerné Mame Ndiaye ñoru
Li ma la wax, madd bi moo ma ñor, leneen ñor ma.
Ne ko ñoruma, ñu lijjanti ma yooyu. Ne ko ñooñu
Gis naa la ñu interrogé la nga ne xamoo ki nga xamante ni moom moo di Adji Mass. Est-ce que tamit Fanta, sa communication tuuti doo ko xaw a changé pour Sénégal yi nga xamante dañu la bëgg? Ndax tey boo nekkee ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon, wala nga nekk ki nga xamante ne moom moo di Adji Mass, ñëpp xam ne xamante ngeen, problème du ñàkk day am. Parfois tamit ñu posé la ci question nga ne xamoo leen, xamoo leen, nekk loo xamante ni moo la boo xamante ni dafa nekk loo xamante mën nañu ko jàpp sax gros mot parfois ci koo xamante ni xam nga ko. Est-ce que jotul tamit même boo jotee nit tamit nga maslaa?
Dëgg la, non, fii amul lu ñuy maslaa, maslaa amatu fi. Boo ma laajee, bañ ma laajee, dama ne la xaw ma ko, te xaw ma ko fa laay taxaw ba tey ne xaw ma ko. Xaw ma ko.
Mais suba dernier jour foire bi nga xamante ni macha Allah ñu ñëw ko ñëpp, suba la ñuy ñëw. Suba lan lañ mën a xaar fan?
Suba heure bi nañ ma séntu ci vol yi ma toog.
Ci la ni?
Ci vol yi ma toog suba.
Da ngay voyager daal.
Waaw, damay voyage.
Fàttali ko neer.
Joxal maman mu tëj.